Jërë ngeen jëf. Monsieur 7% di Idrissa Seck ma nga léegi ca 6%. Li ko waral mooy Thierno Bocoum ma ne woon porte-parole am ne woon ci parti Rewmi, nee na ko fu ñukk ne yàq bu naqari dem yoonam. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Thierno Bocoum jógee na ci parti Rewmi, nee na combat mu di xeex bi muy xeex ci wàllu politique, nee na neneen la ko bëgg a doxalee. L'Observateur nañu ba muy leeral moom Thierno Bocoum li ko tax a démissionné ci parti Rewmi, li mu ci wax gudd gàtt weesuwul convenance personnelle, maanaam moo génn ci parti Rewmi ci coobaree boppam. Vox Populi nañu Thierno Bocoum jógee na ci Idrissa Seck. Le Témoin nañu wan na ko ginnaaw. Thierno xëy di leeral ci Enquête dina kay li ko tax a jóge ci parti Rewmi. Les Échos nañu Thierno Bocoum bana Idrissa Seck ba noppi gàddul boppam ak ëllëgëm ci wàllu politique am, fas ko yéenee doxal. Thierno Bocoum mi dem tey jóge ci parti Rewmi, Le Quotidien gis ne Idrissa Seck moo ñàkk kàddoom, ndax moom Thierno Bocoum doon te kenn takkalu ko woon officiellement ndombal tànk porte-parole parti Rewmi, terewul moom la ñëpp jàppoon ne mooy porte-parole parti bi. Kookee yore woon kàddu gi Idrissa Seck moo ko ne fi yël bandik dem yoonam. Le Quotidien nañu parti bi Idrissa Seck bi léegi tey mu sant dem, ndax yi dem dem yu bari. Ndaamal Kajoor mooy général bu amuti lieutenant. Omar Gueye dem na, Omar Sarr dem na, Pape Diouf dem na, Nafissatou Diop Cissé dem na, Léna Sène dem na, Abdourahmane Diouf it ba ko Omar Gueye dàqee ci SONES ba léegi kenn déggatu ko mu wax waxi parti Rewmi. Thierno Bocoum moo desoon ca parti ba te dem na yoonam démb. L'Observateur xëy ñu fàttali ci page 7 la Idrissa Seck waxoon keroog ba ñu ne ko loo xam ci gaañu bari ñuy jóge ci sa parti bi di dem ci yeneeni parti. Idrissa Seck dane woon Yàlla sunu borom moo may tàggaleeg sama àndandoo yi amul njariñ. Nattante doole gi ci géopolitique bi Enquête dina kaay ca la nekk. Biir journal bi laaj bi mu njëkk a samp moo di ci wote présidentielle yi 2019 yi ñu jëm, ana kan rek moo fi taxaw ci opposition bi ku mën a gësam président Macky Sall? Xëy na laaj bi teel na, waaye gis nañu ne parti yu mag yi koy jàppale mu di allié yi moom président, ñu bari ci ñoom ñoo ngi ciy jafe-jafe. Khalifa Sall ak Karim Wade yi ñu doon yaakaar ne tey bu ñu yeggoon ci élection ñoom ñaar danañu mën a taxaw dëkkanteeg Macky Sall, ñoom ñaar ñëpp nu ñu ne taalaa tàggoo ak yoon la ñuy fexe. Gis nañu it ci élection yi ñu génn ak ni ci résultat yi tëddee, boole ceeki dogal yëpp li koy doxal mi ngi ci loxoy président Macky Sall. Moo waral journal Enquête gis ne njiitu réew mi yëngal ko ci wàllu politique du yomb. Politique ba tey ak Vox Populi mi xëy di waxtaan ak Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, bokkit ci Manko Taxawu Sénégal. Nee na dialogue mu di waxtaan bi pouvoir gi woote, opposition bi na ca dem bokki ca, bu mu ko gedd, bu mu ko boycotté, ndax bu boobaa dañ leen di may li ñu bëgg. Bu ñu demul bokki ca dialogue ba dañuy am dëgg ci suñu kaw. Beneen kàngamu politique bu beneen journal xëy dalal moo di Alioune Sow, président MPD liggéey, moo amee xët mu njëkk L'Observateur. Nee na ab xeexam moom Aliou Sow du ngir jële fi Macky Sall. Jabar ji mu takk bu yàggul di Mari Wade, Aliou Sow ne dafa def lu ko war, ne su ko neexoon dafay des ci dunduk célibataire, nekk di gundaandaat nu mu ko neexee. Ndaw si mu tàggool mu ne cër bu mu ko jox tax na moom Aliou Sow du fi taxaw naan lii ñu boole nañu booloo. Xooli journal Les Échos, ñi retraité ci Assemblée nationale ba noppi lànk kandaara ne duñu bàyyi, ñooñe la yéenekaay bi xëyee. Secrétaire général bu Assemblée nationale akub adjoint ak directeur comptabilité ba, ñoom ñett ñëpp Les Échos nee nañu retraité ñu ba noppi, waaye dañoo bañ ne duñu dem. Walf Fadjri xëy dem ba jeex ci ubbi teg l'école ren gi. Ginnaaw jàngalekat yi ubbi démb ci àllarba ji, élèves yi altine la ñuy tijji, waaye ubbi teg l'école gu nar a luumaate moom la journal bi gis, ndax nee na ci réew mi du école yëpp a yemb ngir mën a ubbi altine. Cheikh Mbow bu ko si depp ne ñu ci xët mu njëkk journal bi du ci ay mbaar, maanaam ay abri provisoire ci la ñu mën a amee njàng mu baax. Yetu CNG bi dal na bu baax. Yër leen xët mu njëkk sunu lamb. CNG bi teg na ay misir yu bari ngir gën a tegaat ci yoon lamb ji. Benn moo di nee nañu bépp combat boo xam ne officiel du ñu nangu face à face di ci am. Beneen bit mooy kuy tëgg ci stade Demba Diop caution yëpp 2 millions ngay joxe. Contrat sponsor yi léegi ca CNG ba la ñu koy signé. Sunu lamb nañu dogal yooyu CNG bi jël, promoteur yi ànduñu ci ba moo waral ñuy daje ci seen biir tey jii ci alxames ji.